Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Barke alxuraanu karim, tey métti laa bëree ba pare, mais non, gars yi ñooy mbër yi, ñooy tapet, mais ñoom ñooy ay mbër. Man comédien laa, mais duñ ñëw. Nee nañ man comédien laa, ñoom loolu Waa léegi ñoom duñ ñëw daan ma.
lan wax de.
Waaw.
Tey Boucher mbër bee ñëw de, Jokal tam calcul la bëree.
Mbër mi chaque jour mooy ñëw.
Léegi mbër may ñëw de.
Léegi mbër mi rek la. Léegi mbër
Ma ngay defar ngemb li ba tey Badou.
Di koy tekki.
Nen da koo sonal, waaw.
Daa métti ngemb, daa métti.
Mais ngemb kii di picc ramatu yow.
Yàgg na.
Kii mooy coach.
Daan na Zal Gunaas numéro 2.
Kii daan na ñëpp. Ñii ñoo ma yab tey ne ma.
Sangalkam yaa ngi fàttaliku loolu.
Waaw, dama ko dóor mu daanu, yàgg na. Kaw boobu top 5 10 ans ñu koy teg. Ndax métti.
Ah.
Yàgg.
Waa picc, foo nekk yow?
Man maa ngi Géejawaay.
Ngóor jëla ba ana ngóor.
Booy
Yow jekk gisatuñ la ci làmb ji.
Jëla bagage.
Waaw, xam nga rek, après à un moment donné gain waar bi, et puis demoon naa fi nekk équipe nationale olympique nag, di voyage, di compétir ay champion d'Afrique, Jeux d'Afrique.
Boucher, li mu bëre tey, d'accord nga ko?
Waaw, d'accord nañ ko, parce que tamit comme ñoom joxuñu woon favori, ñu ne ñoom ñooy mbër. Booy seet Jokal, expérience la bëri, mbër mu mag la, yàgg bëri, nekk ci arène bi, bëri ay champion yu nekk. Kon tey bu ñëwee tey dajeek Boucher, ñëpp dañoo defoon ne benn voyage lay def Boucher, mais Boucher dafa fere xaalis ci boppam, dem États-Unis liggéeyi, entraîné, ñëw, ñëwaat Géejawaay, ñëw écurie Mor Fadam, ñu booloo ñun ñëpp, mu ànd ak ay doomu ndeyam, ay Balla Gaye, ay Guy gi, ñun ñëpp ñu ànd ensemble nekk ak moom, liggéey ak moom. Moo tax tey am na interview bu ma jëlee, ma ne leen Boucher instant yi dafa ñëw pour bëri te Sénégal nañ xam ne mbër la. Waaw, léegi nag combat yi di ñëw nag dinañ xam kan mooy Boucher. Nañ ñëw bëri si rek, bu ñëwee moom mu ngi taxaw di leen xaar. Ku ñëw songo moom, jàkkaar moom di nga am Léegi jeex na, amul leneen.
lépp dëgg. Ayca, picc ramatoo nga noonu. Boucher, siyaar naa la.
Maa ngi lay fay, Baol TV.
Boucher, ci loo ne?
Nice ni, alhamdulilah.
Mais Boucher, tey li nga bëre sa digganteeg Jokal.
Waa Jokkel moom dama ko mere. Te àdduna bi yëpp mere nañ ko. Jokkel mënul bëreeg Tidiane Faye daan ko. Bëreeg Fëgala, bëreeg Maama Lamine, bëreeg Kéwal, bëreeg ñàkk jariñu daan ko. Bëreeg Góora Sok, bëreeg Paul Maurice, bëreeg ndaanaan yëpp, champion yi ñëw taxaw ak man di reculer, di layam layam.
Mais Boucher, est-ce que nekkul tam ci biir géew gi loolu nga doon xalaat naan kii ñi bëreel ñëpp?
Ah.
Déggal booy yi.
Mais tapet la, mais xam nga munoo song koo xam ne boo nee bërit mu arrière deux pas. Lamb tamit nag dañ cee def suñu xaalis. Duñ fi nekk di ko saax-saaxee. Te ñun dañ ñoo yab tey. Ñoom safara yab ñu. Ne ma bu taxawee songal, bu taxawee demal. Mais bu fekkee taxawul doo ñëw di saax-saaxee sa lamb. Loolu rek la.
Mais dafa am benn instant ma gis Boucher ci boppam, coach ma ko war a woo, mais ma gis la nga woo sa coach di waxtaan ak moom, mooy instant combat bi.
Dama woo sama coach, barke alxuraan, ma ne ko ndax ma dem. Mu ne ma kii taxawul, bul saax-saaxee sa làmb. Te xam nga lan laay bañ? Saax-saaxee sama làmb dem, mën naa koo daan, mën na maa daan. Mu daan ma, ñu ne maa jaay sama làmb.
Ñu ne jaay sa làmb.
Du respecté wu ma adversaire bi. Moo tax ma taxaw ne tekk di ko xaar. Mais tey damaa làmb de.
Waaw, tey da nga lamb, gis naa sax nga maye tànk.
Barke Serigne Saliou, ñemewuñ maa jël. Gars yi bu ñu jàkkaarloog man dafa mel ne la ñuy gis.
Looloo ma jaaxal man.
Xaw ma lan la.
Man maa ngi naan Jokal lan la. Lan moo ko dal?
Man damaa waaru man.
Di bëreeg Boucher taxaw di xaar.
Waaw, mais Ziza noonu la def. Mais ñoom ana mbëri léegi, ana mbëri?
Ah, man de damaa jommi.
Waaw, mbëri nañ ñëw.
Ñan ñooy mbëri?
Mbëri ay Zos, ñoom ñëpp nañ ñëw.
Déggal fam tibb.
Ah.
Zos.
Zos na ñëw.
Mais am nga combat le 12.
Zos waaw, man a wulli, mais boobu couchant la.
Couchant la.
Zos ak Moussa Ndoye, Moussa Ndoye laa gën a soxla. Tapet la.
Du dara. Day tànn adversaire.
Nga match nii ak Ziza.
Waaw.
Tey yaag sa waay ku nekk am cinq avertissement, ñu tas combat bi.
Waaw.
Ba pare nga bëgg a dugg ci ay Zos, ay Moussa Ndoye.
Parce que ñooñ dañuy bëri si, dama bëgg mbër muy bëri si. Dama bëgg mbër muy bëri si. Te ñoom dañuy bëri si. Man mbër muy bëri si rek du yàgg.
Ñooñu daal la sa yaram di laaj.
Waaw, ñooñu laa bëgg.
Waaw. Mais instant yi yaa ngi waaj la 12.
Pare naa, yàgg na.
Sa digganteeg Wuli.
Barke alxuraan, pare naa.
Mais mbaa duñ ñëwaat ay match nii ak ay 100.
Non, Wuli day ñëw. Wuli moom gentleman la, day ñëw.
Nekkoo di dox ci xelam.
Non, maa ngi koy xaar, day ñëw. Wuli day ñëw, boobu day gaaw.
Day gaaw yàgg Wuli.
Day gaaw.
Day gaaw.
Waaw, day gaaw.
Mais Wuli, mais Boucher, sa boo nee day gaaw.
Ba la La du seen morom.
ñu gis. Lu mu wax ci la dëgg?
Non, dañoo réew quoi booy. La dëgg du seen morom. La dëgg nañ ko daan. Da ngeen a gis mbër mu ko daan fii? La dëgg di champion, la dëgg moo gën palmarès sax roi des arènes yi. Ay Modou Lo yi sax la dëgg leen gën palmarès parce que kenn daanu ko fi.
Toog ci kawam amul de.
Mbër nañ ko daan. Doo bàyyi tooñ.
Macha Allah, mu ngi xeexal, mu ngi kaasal doomu ndeyam la dëgg, mais dafa mel ni combat bi yàgg la daka pare ndoo de.
Pare naa ko ak Lat Balla Gaye ñëpp. Safara mii kii nag laa ko parel ak njambaan.
Mbaye Diop safara.
Mbaye Diop mii nañ ko jël xool ko.
Waaw, Mbaye gars yi war depuis moog Meng Moro la gëj a wàcc.
Waaye na ko Pokola jël.
Poka ay yaa ngi koy dugal ci lu garaaw.
Waaye Pokola mu neex a daan mi, Pokola gis nga ko.
Gis naa ko.
Dafa nin rek tey daa diwu.
Gis nga fi ko gàkku ak
Daa diwu, daa diwu. Daa nin bat.
Moo tax saa yi wër ko nomba mu rëcc.
Barke alxuraan daa niin.
Ah Boucher.
Daa niin, gàkku nee na daa niin, daa diwu.
Ah, loolu la gàkku wax.
Billaahi.
Mais nag pare nga pour moog Mbaye Diop safara.
Kii yëpp ku mën ku dul moom.
Mbaa nekkoo di gasal Mbaye Diop kàmb.
Père Babacar. Mbaye Diop a ngi nii, na yeggale interview bi.
Mbaye Diop. Saa waay nee na yàgg Pokola de.
Déggalu ma la, ku dul Pokola sax maa ngi taxaw di la xaar. Lamb laa fi nekkal. Doomu yaay, gars yi xamante nañ de. Gisal Mbaye Diop ni jour si de lamb. Mbaye Diop safara bu tàng jër laa ñëwee. Yow xam nga si dara.
Xam naa dara, mais balaa ñuy ñëw ci Mbaye Diop, li Boucher bëre tey.
Waaw, waaj na li mu war a waaja, mais tamit bëre ñaar ñoo koy def. Boo gisee sa waay tey indiwul dara, daa ñëw taxaw rek, Boucher dox na ci kawam, doxaat ci kawam, muy reculer. Benn instant dañ ko naan toogal say tànk, tee sa bopp, ndax mënu ma la jiit su làmb, ëpp ra palmarès si làmb, di bëreeg booy di taxaw di ko xaar. Non, non, affaire yi waaw, na gaa yi bëre waay.
Yow daal li Boucher bëree tey d'accord nga?
Non, d'accord naa si, parce que sa waay ñi mu bëreel ñëpp warul daje ku mel ni Boucher di taxaw di ko déglu. Damay ñëw dal sa kaw, lu ma am jëlan benn instant.
Mais Mbaye Diop safara gëj nañ ko gis di depuis digganteem ak Meng Moro.
Benn instant, parce que mbëri lu nooy la ñuy wër. Père jaar naa la, xam nañ ne man damay xeex, damay bëree. Moo tax dañ ma fiy tegg di seet lu nooy, mais gën a yàgg gën a métti de. Mer gi Mbaye Diop fanaanoo, xaw ma kan laay dajalaat ci biir enceinte bi. Mais na ko ay mbokkam waajal de.
Mbaa dina am problème.
Te xam ne dina tàng, dina yàgg, dina métti. Dinaa ko yan lu ko góor musta yen ci àddunaam.
Sa yaram ku muy laaj?
Instant ku ñëw baax na.
Boucher de nee na Pokola.
Ku ñëw baax na, man maa na mu bëre. Yàlla xam na loolu. Grand bi te arène nationale bi man la àndal de.
Mais est-ce que doo jël Jokkel tam?
Waaw, acca ci moom lay des rek.
Pare nga pour Jokkel?
Billaay wallaay, bu ñëwee ma jàngal ko bëre. Yàlla xam na loolu. Jokkel mi ngi may gis, jëlal ko avance bi ñu bëre man ak yow.
Nga wan ko ni yow Boucher sa mag.
Xale day jëli li moom sarax ndongo rek baa mu tëb ak dooleem. Te foofu laa toll ak ñoom. Ñi aw ma dara lu ma leen di may, te lu ma ca waaye may ma jël. Te ku ma ca dajal ci géew bii di nga ne non, booy bi musuma xam ne nii la mel.
Man Mbaye Diop ñàkk am combat daf may jaaxal, koo xam ne bu touché mu neex, bu bëree mu neex gaaw. Te mooy loolu.
Mooy li ma lay wax, gars yi dañuy tànn. Gars yi bëgguñ tàng ñàng yi. Gars yi nooy lewet yi la ñuy wër. Lu leer laa lay wax.
Promoteur ñu ngi dox say combat.
Bien sûr ñu ngi may wax ay combat, mais kuñ ma wax bu ma joxee sama acteur, boo demee ñëw say mbokk ne la xoolal ñu la neen. Lu nooy daal la gars yi di bëgg ci làmb ji. Pour lan? Làmb du lu yomb. Jël leen ma ñu bëree. Góor day ñeme lu métti. Affaire du lu yomb de. Dóoral ma dóor fu mu dal baax na, amul gëmu dóor, da ngay xool di dóor, ma lay xool di la dóor. Affaire loolu laa ku suñu borom àndal rek mu am ndam. Mais li gars yi yaakaar ne loolu la, du loolu la. Du loolu, non non. Nañ ma jël ma bëre, man làmb rek laa am. Doom yaay te ba giñ naa ko Serigne Fallou ma yaakaar. Buñ génnee ci weer yi nii te aw ma combat, damay bàyyi làmb dem seet.
Déet waay.
Parce que doom yaay man mënu ma dëkk ci de entraîner matin, midi, soir, yaakaar làmb. Am ay yaakaar yu tegu sama kaw. Gars yi gis ci performance yi ma nekk, gis ci dynamique de victoire yi ma nekk, te mënu ma bëre la. Quel est le problème? Lan la? Làmb kumba am nday la léegi wala kumba amul nday? Na gaa yi tontu ci loolu te wax ma ma comprendre. Parce que mënu ma xam lan la.
Man booy fi te ma leen a jàpp, humilier leen, duma leen duma yu métti, daal leen ci làmb ji. Mais pourquoi gars yi mënuñ ma jël ma bëre?
Tànn bi kay jaaxal, waxal ak say adversaire.
Benn instant moo Tony Junior dañ ko fee bàyyi di ko daw, amul combat, aw mag combat, na ñëw ñu bëre.
Tony Junior.
Tony doom yaay, lu garaaw laa lay wax.
11 combats, 11 victoires.
Tony bu ñëwee ma jàngal ko bëre.
Deux dernières sorties yëpp Géejawaay la.
Déggalu ma la, ñaari mbëru Géejawaay la daan lu gars yi reconnaître, muy bébé guy gi ak Mbaytin Junior. Du ma ñooñu, du ñu man. Te ñooñu ku ci am combat ci man nga koy waajee. Doom yaay, du wane wu ma lépp de.
Macha Allah.
Yàlla xam na lool, bu dul Tony Junior. Talfa mu ngi fii léegi ci stade, maa ngi koy wax, nee naa ko Talfa dëgg la ay gaan lañ, mais ñooy mayante xaalis. Man ak moom xam na, xam naa. Ñuy dund à part làmb, man ak moom la. Mais gis nga bisu làmb bu jotee ay naataangoo lañ. Moo may may xaalis, ma koy may xaalis, na ma jël ñu bëri. Mor Kankang.
Mor Kankang.
Mor Kankang mu dongali safar dongali sabaram tiim ko fii, samay sabar tiim ma fii, ñu war a ambiance.
Loolu neex na de.
Doom yaay, loolu warul sax Balla Gaye Mor Lo. Te ak retour de Mbaye Diop ci stade bi ñu koy yàqam di ko xaar. Doom yaay, loolu njar dim la, beneen affaire la. Barke Serigne Touba, ñi may xaar bëri nañ trop trop. Chaque jour mbër sa combat la ñuy xaar, sa combat la ñuy xaar. Parce que li ma lebal gars yi ci at bii ñu weesu, bu ñu waree retourner fay ma ko arène nationale fii. Non, gëm naa ne su ma fi jógee ay grand combat rek laay bëree, dootuma bëree petit combat.
Macha Allah.
Yàlla xam na loolu.
Am na solo. Mais grand combat bi, Guédiawaye ñoo ko doon bëre ak Pikine, mu nekkoon combat bu metti doon dox ci diggante Gackou 2 ak Pokola. Mbaye Diop, nan la jàngatee combat bi?
Première chose mooy Gackou 2 damay gëm ne dafa yàqante combat bi. Deuxième, dafa may adversaire am écart. Parce que man munu ma la wër ndomba di la bàyyi nga may rëcc. Non, non, dama lay xëcc seere la. Boo tegee benn pas, ma teg benn pas, ànd ak yow, tëdd ak yow mu jeex. Wala ma daw ba jeex, roof sama ngemb, rocc sama loxo droite. Su ma nee la pang benn yoon, di nga tal la ne lu dul continuer bëre.
Mais Pokola lim encaissé.
Parce que comme li ma la wax, Gackou 2 dafa manqué, dafa vigilant am dafa des. Parce que man du ma téye mbër dóor la ba nga siggi taxaw jonn, may taxaw di la xaar. Damay ñëw sa kaw.
Kon dafa waroon a forcer.
Dafa waroon a dem. Sa waay moo tax mbër yu bëri nañ dem defi baneen sport bu dul làmb.
Bu dul làmb.
Parce que bu dee ñun psychologiquement, ñun ñi nga xam ne jaar nañ ci boxe anglaise, dañ la koy wax. Nit moo am résistance bu doy ni day recevoir coup, gis huit personnes yu taxaw ci kanamam wala quatre personnes, mais day dëggal boppam.
Mais nga boxe boobu.
Bu dul sa psychologique nag doo xam, da nga naan ak kii mi ngi fa ba léegi. Fekk ne newu fa. Arñe bi moo fa ne ak dëggal boppam rek. Bien sûr.
Mais est-ce que foogul ni tam adversaire am dafa kaawoo, mënatul dara, xaaral ma jàpp ko mu jeex?
Non, mooy li ma lay wax, parce que sa waay, lambu dafa bëri psychologique. Te ñu bëri pratiquer wuñ loolu. Nit day jël coup, gis quatre personnes ci kanamam, du xam ban la ci, mais day taxaw ràccu dëggal boppam. Nga ne kii mi nga fa, fekk newu fa.
Fekk newu fa.
Yee.
Loolu yëpp ci làmb la bokk.
Mi ngi noonu. Ñun bu dee ñun ñi nga xam ne jaar nañ ci boxe anglaise, mental boobu du yoon ma koy pratiquer.
Yaa ngi Dawloo adversaire yi de.
Mais ñun loolu dañ cee am lu leer nañ. Xoolal samay combat, fu sama loxo dalee ba ma yëg ne répondre na sama épaule, damay imposer ji.
Nga xam ni kooku nekkatu.
Parce que force de frappe mënut a ànd ak calcul. Mais nit nag moo doon ku lëndëm koo xamante day recevoir ku gisatul dara, taxaw ne nii janoog yow. Nga naan mi ngi may seen, fekk ne taf taf dañ la koy wax. Gis nga kaaw kaaw debout. Ci première 10 tiers yi, nit mun na see ñëwaat ak mémoire am. Mais yow loolu sa automatique yaa koy liggéey mu jeex. Nga seeti leneen.
Mais lii est-ce que du gën a jafeel sa combat yi ngay décortiquer nii tam?
Waaw, moo tax yaa ma dugal foofu noonu, te loolu secret la boo xam ne waruma taxaw fi ko samay coach dañ ma koy tere. Mais xëy na yaa ma tàngal ma tàng, moo tax ma développé ci loolu.
Dimanche Modou Ama.
Mais dinaa la ci xamal ñaar tamit. Boxe anglaise ak bëre, ça fait deux.
Du benn.
Waaw, parce que boo taxee bàyyi xel xeex bi dañ lay sàcc. Waaw, moo tax Mbaye Diop lu mu mënee ci xeex ba léegi wane wu ko. Mais ne sans parce que mental yooyu yëpp dafa nekk si ñun. Parce que bëre door lañ wax. Boo xeexee sàmmal say tànk. Waaw.
Di xeex rek fàtte suuf.
Ba non, dañ dañ lay dajale mbëkk la.
Ponkal xajul ci
Boo xoolee combat Petit Lo, dafa vigilant. Dafa dajeeg sa waay rek daw bal ko, tëmbal ko, seet leneen. Man dama bëgg lool ci làmb. Man su ma entraîné yëg na ndaw laa, am na lu nekk ci man, dama koy imposer. Xel mënut a jàpp ñaar. Lii sa wareef def ko. Kese dañ la koy wax, gis nga sport chaque jour ñaari combattant ñooy daje, ñaari acteur principal. Mais chaque jour kii ëpp attaque moo ëpp possibilité daan kii défendre. Waaw, parce que loolu Psychologique la bu nekk si ñun, loo xamante ni dañu koo jàngal. Moo tax man képp ku ma janool lii sama wareef laay defi. Yee, Yàlla nag moo yor ndama, mais du yomb de. Da ngay xeex, da ngay bëre. Li ma war a def dama koy def te kenn du ma ko tere def.
Macha Allah, dimanche la 5, Modou Ama.
Combat la.
Bu rëy.
Dinañ xeex. Dinañ xeex de. Ku la wax duñu xeex, dinañ xeex.
Xeex bi kan la arrangé?
Yaakaar ne tamit xeex du am ci làmb ji, na nga waajal te xam ne di nga xeex, di nga bëre. Modou ndaanaan la. Mais it Ama ndaw gu nekk si yoon la, day dem. Waaw, te man ki nekk si yoon di dem, li mu lay déggal mooy demal, bul geesu. Uti mënta ànd ak geesu ginnaaw, non non. Li ne sama kanam laay janoo, lu ma ci góobe gar ko. Benn instant.
Kon yow mu la dégg mooy Ama li mu doon bëre bu mu ko changé.
Bu mu ko bàyyi doomi ay. Man damay ñëw làmb, sama coach toog. Ñi ma yéene ñëpp, ku ne di ma woo, di ma xelal li may xelal. Mais man lii sama wareef, ma gis ne lii su ma ko attaqué dama koy jël. Moom laay defi. Benn instant. Mais nag booy wax ak man dinaa la déglu, parce que képp kuy sport di nga am ku la faral, te ki nga ne ci xolam mu am ci fel ci yow, chaque jour bu sañee da ngay daan. Moo tax lu mu xam dina la wax. Mais yow boo duggee ci làmb ji ba ràcc toog xool, xam ne fii tuus daw jël moo may may, damay tuus daw jël. Su ma xamee ne fii taxaw xaar ñu agsi sama kaw moo may may, damay taxaw xaar ubbil la ko nag ba nga yàqamte ko. Soo agsee rek loxo dar gémmañ. Billaay wallaay.
Macha Allah, combat am na favori, Modou Ama?
Modou Ama 50-50 la. Ku la ne am na favori waxul li am. Yee, 50-50 la, mais nag ki gën a bëgg sunu borom daf koy may ndam.
Ki gën a bëgg
Ki gën a bëgg combat bi, fulla ak fayda ak jom, gëm na lii moom lii laa soxla, dama koy jël, suñu borom da lay may ndam.
Macha Allah.
Yee.
Am na solo.
Lu ko gaa yi yaakaar du loolu da ay gàllaaj yi. Sa waay, man doomu pël ak lébu laa. Amul maara booy dem mun naa la da ngay daanu, da ngay daan. Da ngay dem ci maara mu ne la néew la, dama loxoy doxul. Mais bu arbitre ne pip nga wàcce sa gaan, bu ne la panku nga xam ne kii nit ak i noppam laa janool ak ay bëtam mi ngi may gis.
La Batika waxoon Badou.
Billaay wallaay.
Sëriñ bi ne ko boo demee duñ la dóoree benn coup, boo jàppee adversaire bi daan ko, ñu dóor ko benn coup mu daw di jël gauche droite fekk.
Fekk ko fa, mi ngi noonu.
Mu ne kii bu ma ko toppee ay bëñ
yëpp ay bataille psychologique la rek. Mais xam nga li gën a wóor mooy entraîné ba toog ci say assise.
Mooy lépp.
Ku du la def dara. Sa waay, xoolal samay combat. Ay rien nga may def.
Champion nga.
Xëy na Pokola lañ gis, mais man dama la ko jox naa la dóoral, damay ñëw. Parce que ay rien nga may def.
Mais ñeme dóor boobu ci Mbaye Diop Safara.
Bien sûr, parce que man dama vivre enfant de rue. Waaw, dama nekk ndaw, xam nga ñu may jàngaloo ma dëgër bopp. Doon fàq nekk ay maaro humilitaire bàyyi soogi. Te boo nekkee ndaw di fàq te ñeme woo lu ne dinañ la ko dund. Moo tax man damay toog samay tànk. Ak noo mënti doy dañuy rayante. Bien, parce que loolu la rek, ah, xeex boo bañee defet bul xeex, ah. Mais man biir na ma ne ku ma janool, non, ay ree nga may def, parce que li ñu teg sama kaw ma maîtriser ko ba màgg ak moom. Non, du sama moroomu góor moom may def dara.
Non Mbaye, faaw ma seet si la, sa waxtaan dafa
neex. Instant, mais maa ngi lay xaar boo ñëw ñu gën a développé. Xam nga di ñaanal site bi sunu borom daf ko mu doon télé international. Parce que ñun ak yéen sotti seeg def si la, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Yéen a ñuy may visibilité, mais ñun tamit ñooy wax li tax ñi leen di bàyyi xel wala ñu leen di seetaan. Point d'interrogation. Commentaire bi nag, gars yi bëgg naa ngeen wax ma kan moom ma war a jël ma bëreeg moom.
Ayca, am na solo.